Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak kontante di waxtaan ak yéen saa yi nekk ci rajo Tawfekh FM 97.6, di kàddu gi jóge ko fii ci Madina Niassène, Kër Madiabel. Tey nag di altine 22 ci weeru avril 2019, tolloo ak 16 ci Chaban ci atam 1440 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi toog fii ak suñu sëriñ, suñu kilifa, Cheikh Alhaaji Barham Aboubacar Sëriñ Baye Niass, nekk xalifa Cheikh Sëriñ Baye Niass fii ci Madina Niassène ci Kër Madiabel. Mu am waxtaan woo xam ne bëgg na koo seq ak mbokki jullit yi, ñu ànd ak moom déglu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa himmata cheikhi uhdur lana bi haadal mahdari wal tantibi bi nadratin taati lana bi safari. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, maa ngi waxtaan ak yéen ci turu Cheikh Serigne Baye Niass ci làmmiñam nga xam ne Baye dafa wax ne moom nekk ci boppu taalib yi, ci ndigal bi nga xam ne itam jëlee naa ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, toog ci place bu Cheikh Serigne Baye Niass, am ndigal Mawlana Cheikh Ibrahim ci place Cheikh Serigne Baye Niass, di ci doxal li ma man, di ci yéene itam lépp loo xam ne des na, di waxtaan ak taalib yi, ndaxte nit bu jëlee lu bari lu tuuti lay dese. Te fi mu ne nii am naa ndigal ci Mawlana Cheikh Ibrahim ci wax ci taalibe yi ci lépp lu aju ci pays bi ak ku mën a doon ak fu mën a ne. Li may wax nag du romb mukk ndigal bi nga xam ne moom laa jëlee ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu yàgg lool, maa ngi koy seetlu ba ma jotee ndigal bi léegi, waaye lii may wax nii ba ma commencé wax rek léegi di ci waxtaan Alaaji Abdoulaye, wax ci ak sëñ Daam ak Cheikh Matiya, wax ci ñu bari ci pays bi. Def naa ci benn téere boo xam ne ku bëgg danga koy gis seet ba xam fi ma jaar baag ci fii. Léegi gis naa ne bi muy commencé wax rek fi ma jaar baag ci fii man na 34 at léegi. Daa dina wóorut nit bu amee ndigal dafa war a mel ni ko amee ndigal. Maa ngi wax ci baatam ndigal, dootuma ci ngërëmal kenn, waaye itam séntuwuma ci meram kenn, ndax ci taalibe yi ak ci soppe yi lay waxaat. Te yaakaar naa ne ñooñu li ma ci wax aju ci Baay du naqadi kenn ci ñaari ñooñu, diggante taalibe ak soppe. May ñaan Yàlla pe Mawlana Cheikh Ibrahim bi, Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo ko jiite ci ndigal Yàlla, ci ndigal yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, ndigal Cheikh Ahmad Tijaan, wax na ak ñun ba tey lu aju ci taxawaay bii nga xam ne moom la jiite ak ñi mu ko àndatoon muy ay muqaddam. Cheikh Serigne Baye Niass bopp nekk ci boppu taalibe yi yëpp, comme ni ko Cheikh ni ko Baye waxee woon ne Cheikh Serigne Baye moo nekk ci boppu taalibe yi yëpp, te mu ne moom tegu ko fi, Yàlla ko fi teg. Kon nag ma joxee ndigal itam kuutu lëf lu jokkoo atem lu laara wax wala olof sax moo ko wax. May xaw nag mboolem taalibe yi ak soppe yi, te su may wax dama bëgg ku may déglu di may déglu xam ni may waxee. Taalibe yi laa bëgg a waxaat ak soppe yi, ku mën a doon nag ak noo mën a mel ak foo mën a ne, gannaaw taalibe nga, soppe nga, maa ngi wax yow. Te it waxuma la danga yow nga def nangam, dama lay yëgal li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim wax, moom la bind, moom la bàyyi fii, mooy Ansaaru Diini bi nga xam ne mu ngi suñu loxo, ñun ñëpp ñu bokk ko. Du tarika nag, maanaam bu yàgg ba tey nag Ansaaru Diini du tarika. Tarika mooy loo xam ne nit a ko moom, bàyyi ko fi, bu demee ay doomam séddoo ko. Te yaakaar naa ne Yàlla dimbali nañu ba loolu amut. Lii nga xam ne mooy Ansaaru Diini ñëpp ko seq, Ki koy taxawu nag jiite ko ak ki koy dimbale, ñaar mi lañ war a toog ni ko Baye waxee. Man nag bu yàgg ba tey maa ngi ciy yëngatu di wax ne nañ def li Baye wax, nañ def li Baye wax, nañ def li Mawlana Cheikh Ibrahima wax radiyallahu anhu. Waaye lu ma ci jublu mooy lu baax rek laa bëgg, te xam naa ne ku mel ni Baye ci ñun amutut, du ci xam-xam, du ci wilaaya, du ci maqaama, du ci mbóot, du ci jot ay ndigal yu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te itam pay bi payam la. Maa ngi wax li arab di wax ne jox nga xale gi ki ko wattan, jox nga néeg bi, dëkkaloo nga néeg bi, dëkkaloo nga ci néeg bi ki ko tabaxoon, jox nga xale gi ki ko wet, dëkk nga lëkkaloo nga ci néeg bi ki ko tabax. May ñaan nag mboolem taalibe yi ak soppe yi ñu jox xale gi ki ko wet, ñu dëkkaloo ci néeg bi ki ko dëkk, dëkkaloo ci néeg bi ki ko tabax, jox xale gi ki ko wettoon. Mawlana Cheikh Ibrahim moo dëkk, moo tabax néeg bi. Mawlana Cheikh Ibrahim itam moo xett xale gi. Suñ ko dëkkaloowee ci néeg bi mu tabax, jox ko xale gi mu xett, jàmm rek ay xew. Ñun taalibe yi nag, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp laa wax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ko koo mën a doo ak noo mën a mel ak foo mën a mel, nañ nangu ne Baye moo jiite, moo jiite ci xam-xam, moo jiite ci wilaaya, moo jiite ci ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci payam bii di payu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñaar ñi nga xam ne moo aju ci pay bi mooy maarifatu billahi ak ansaaru diini. Lépp ci loxol Baye la ko Yàlla teg. Mooy tëddal, mooy xàtte, mooy wax, moom la ñuy déglu, moom lañ gëm, mooy suñ sëriñ, moom la ñuy xormaal. Képp ku nekk ci palaas nag ak koo mën a doon, suñ la gisee ci melo bi Baye waxoon rek, dañ la jox li ñu joxoon Baye, ndax Baye rek lañ bëgg. Man nag maa ngi wax ci làmmiñu taalibe yi yëpp, te loolu ndigal la bàyyi ko ci Alaaji Ibrahima Niass la. Ñu ko fekkee woon fekkee nañ ko, ñu ko fekkutoon ñu ko dégloo. Ma bëgg ñu dajee delloo mbir yëpp, lépp lépp ci loxo Alaaji Ibrahima Niass, delloo Madina ci toos. Néeg baay bii may ñaan Yàlla, waxuma kenn de, waxuma kenn ñëwal dëkkee ko, waxuma kenn ñëwal def nangam. Dama ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa ndimbal, yow ci sa kattan, nga indil ñu koo xam ne dafay dëkk ci néeg baay, di jéem lam daan def, di wax lam doon wax, di dindi tribune bi niñ ko defee, niñ ko taawalee ci diggante néeg baay ak jàkka ji, ñu dindi ko ba nga xam ne boo génnee ci néeg baay da nga mën a dem ci jumaa ji direct. May ñaan Yàlla itam, moom Yàlla laa koy ñaan de, ñaanuma ko nit. Mawlana Cheikh Ibrahim di jiite ci jàkka ji, di jiite ci xeet gi, ñaari xeet yi, di génn di juma, di génn di jiite gàmmu gi, di lal ci waxtu lal, di wax ak taalibe yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bët set wecc wecc, mu waxtaan ak taalibe yi, ñu delloo leen ñu. Loolu laa bëgg. Yow Yàlla rek rek laa koy ñaan ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam lépp nag jàng ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Kon loolu lañ mën a dëggal, loolu lañ mën a gëm. Yow Yàlla, Yàlla nga delloo si Madina ni meloon, bàyyi dëkk ci néegam, taalibe yi di ko fekk di ko siyaare, muy génn ci néegam dem ci jàkka ja, yéeg ci kaw minbar bi xutba, jiite nit ñi ci xam-xam, jiite leen ci xeet, ñaari xeet yi, jiite leen itam ci gàmmu, di lal waxtu ko bàyyi daan waxee, da ko bàyyi daan lalee, di gàmmu ni mu daan gàmmu wala lam jaman ba bët set, mu waxtaan ak taalibe yi. Loolu de maa la ko ñaan yow Yàlla, laaluma ko kenn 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 lu ma yow, ci darajay suma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de man te bés bu ma amoon, su ma fekkee ak bu ma fekkul, man xol tama xol dina tedd. Ma ñaan nag taalibe yi yëpp fu ñu mën a nekk, Ñu def seen xel ci ne Baay mooy sëriñ pays bi. Wax loolu nag tegtalewul ne dafay contrôle kenn. Wax lu wax ne Baay jiite ci pays bi, loolu ñaawut te du jubadi te du contre kenn. Wax dëgg rek la. Yow Yàlla, Yàlla nga dajale mboolem taalibe Baay ci wenn benn buum, noote leen ci.